Seen cabinet Le Coran Soigne di traité l'impuissance sexuelle masculine, góor bu néew kattan, l'infertilité masculine ak féminine, góor wala jigéen bu am ay jafe-jafe ci wàllum am doom, hémorroïde interne, externe ak bépp xeetu feebar jugee ci wàllum njabar. Seen cabinet Le Coran Soigne, +221 76 374 78 78.
Wala 77 999 76 96.
lecoransoigne@gmail.com. Seeni wér-gi-yaram mooy suñu yitte.
Ca Yàlla, Deliya bi mu waxee kàddu yooyu, njabarkat bi dafa tiit. Fi mu taxaw yor biteel bi, moo ngi lox lox gu metti te xamul lan moo koy loxloo. Njabarkat bi taxaw ne jàkk ay bëtam di xool Deliya, xool ko ba mu yàgg mu jël loxoom teg ko ci gémmiñam. Foofu Deliya moo ngi wax rekk naan ko: dof doflul ba sa saafara bii laal ma. Xale bii di Deliya ngeen bëgg maa tàqale ak moom, duma ko nangu. Su ma demee bay tàqale ko ak moom, dinaa ko tàqale ak ñépp, ndax du tàqale ko ak man kase. Bërëb boobu tam ñoom nekkuñu fa woon ñoom kase, muy Laay ak Yaama ak Deliya ak Isaa. Am na ñeneen ñu fa nekkoon ñu indaale seen ay doom, ñi seeni mag yoo xam ne dañoo yoroon ay rab pour jëmm jooju faj ko. Waaye ñoom ñépp dañoo tiit ba fàtte malade yi ñuy indi ngir état bi Deliya nekk ak xaal gi muy waxee ak rab bi nekk ci moom ni mu amee doole. Jamono boobu Deliya moom mu ngi ëmb ba ëmbam commencé sori. Ku ko xool di nga xam ne kii dafa tollu diggante. Waaye ni muy jugee di yuuxu, ñu ci bari dañ doon wax nañ ko téye bala muy gaañ boppam. Ki nga xam ne tam moo koy faj taxaw jàkkaarloog moom, Deliya jàkkaarloog moom di wax ak moom, di ko tëkku ci bu ko sottee saafara bi. Deliya noonu la nekkee temps bu yàgg nekk ca bërëb boobu, yëngal ko trop ba ñépp tiit. Ki nga xam ne mooy njabarkat bi jël beneen saafara bu bokkut ak biteel boobu mu yoroon, sotti ko Deliya. Deliya daal di toog dal ba mu yàgg mu daal di nelaw. Jamono boobu tam Laay jaaxle na ak Yaama ak Isaa, ndax bu ñu sañoon njabarkat bi dina ko sotti saafara bi Deliya di bañ, bi nga xam ne moo ko war a xaftal, mu wax dëkk cosaanam ñu yóbbu ko fa génnee rab bi nekk ci moom. Waaye nag saafara boobu njabarkat bi mujjeewu ko sotti Deliya, mais sotti na ko beneen boo xam ne daf koy dalal, daf koy delloosiwaat mu nekkaat nit te bàyyi jikkoy rab bi nekk ci moom. Bi nga xam ne sotti na ko boobu nag, Deliya daal dina toog, coono jàpp ko mu daal di nelaw. Njabarkat bi daal di woo Laay ci benn bërëb ñoom ñaar képp, mu waxtaan ak Laay, daal di ne ko seen jigéen bii de mënuma ci moom dara, te faj ko tam diis na ci man loolu, ndax xale bii li mu àndal moo ma ëpp doole. Te xale bii ma gis rab bi nekk ci moom am na doole trop, te su ma jéemee ci moom pour tàqale ko xale bi lu tolloog bën bënu pusa, dina ma indil ay jafe-jafe yu rëy man ak sama njaboot. Te xam-xam bii ma dondee ci samay maamaati maam, mu jaar ci samay maam yu bari ba àgg ci sama loxo, duma seetaan mu yàqoo sama loxo. Bëgg naa samay sët ñëw jariñu ci, bu ñuy lim ñi ko jariñoo limaale ma ci. Te benn xale bii du tax ma yàq sama liggéey, ndax xamoo ñaata nit ñoo war a ñëwaat ci man après pour ma fajal leen seen jàngoro. Xamoo téeméer la, xamoo junni. Te kii bu ma ko jéemee faj dinaa ko faj de, waaye ci laay bàyyi faj ba faw. Foofu laay daal di jooy ndeysaan, jooy ba sëgg, daane ko ay waay bul wax loolu sëñ bi, ginnaaw Yàlla yow rek yaa dese woon ku ma yaakaar pour mu dimbali ma ci xale bi. Fu nekk yóbbu naa fa xale bi, sama dëkk cosaanu papa sax am na ci ñu ma ko yóbbu pour ñu jéem ci dara, waaye kenn mënu ko woon faj. Ba mujj gi ci yeneen dëkk yi lañ doon dem. Ginnaaw bi sab tur laa doon ko dégg fu ne ci marché ba, ñépp maase ne yow su ma ko indee ci yow di nga ko mën a faj, wala nga boole maag ñi nga xam ne ñoo ko war a faj. Yaakaar googu ma am ci yow ba jóge dëkk ñëw dëkk pour am yaakaar ci yow nga dimbale ma ci xale bi, dimbale ma rek ba sama yaakaar boobu bu mu tas. Noonu kilifa googu daane ko ah sëñ bi, man de wax dëgg Yàlla baaxuwuma di tas yaakaaru jaam ñi, te malaat bu nekk daje naa ak moom, waaye malaat bu mel ne sa malaat bii nga fi indi Tëj na sama bopp te tiital na ma, te li ma gis ci moom ak li làqu ci ginnaawam, doole gi mu am tax na ñemewuma koo laal. Man daal bu ma sañoon ngeen toog te xam ne bu dee li nekk ci moom namm na dañ ci moom ci ak dundam, bis dina jot di ngeen xam fi ko war a dindi, ngeen dem dindi ji ko. Waaye bëgguma ngeen xamee ko ci man, ndax boo leen ko xamee ci man du baax ci man. Sama bopp nag moo ma la gënal, du bañ naa la, waaye nag bu desoon ci man rekk ak sama jëmm ju xeeb bii, ma dimbale leen, su ma paree lu ma ci góobe gar ko. Waaye sama njaboot laay tiital, su ma laalee jëmm ji ba mu jug ci man ba bàyyi ma, mu dal ci sama kaw njaboot, te loolu nekkul li may gënal. Te ay nit ñoo la yebal, dinaa ci xool kóllëre googu nit ñi am ci man ba tax ñu yebal la fi, ak yaakaar gi nga am ci man bam tax nga jóge Ndakaaru ñëw ci dëkk bu sori bii fekk si ma fi. Dinaa am lu ma la jox, saa bu ko yëfam yi dikkalee nga xëpp ko ko, dina ko dalal. Waaye nag lépp lu jëm ci wàllum dindi li nekk ci moom moom duma ci wax te duma ci taqee te duma ci laale. Jëflante gi ma jot a jëflante ak moom nii rek, maa ngi ragal mu indil ma ay jafe-jafe. Foofu nag laay daal di jooy jaaxle, ndax kooku moo nekkoon nit ki mu dese woon ci yaakaar pour mu dimbale ko ci Diliya. Te Diliya jamono jooju yërëm nañ ko, ndax ëmbam bi diis na te sonn na, te rab yi koy dikkal jamono jooju metti na te lëjal na ko. Noonu la Laay génnee ci néeg njabarkat bi, ànd ak moom génn. Bi ñu ñëwaatee ci biti ci bërëb bi ñu fajee, Laay mu ngi fa ñëw ak ay jooy yu metti. Njabarkat bi tam di ko dëfal ak di dalal xelam. Jamono yooyu nag Diliya moo ngi nelaw. Nelawam yooyu tam yàgg na ci torop moom Diliya. Laay tam jooyam yooyu, ñenn ci nit ñi jug nañ ñëw taxawu ko, defal ko ak di ko wax yéeni dëkk yu sori pour mu dem fa xool ba xam dinañ ko mën a dimbali ci xale bi, ndax xam nañ ne xale bi jëmm jooju mënu koo faj, te nangu ta wax tam dëkk bi nga xam ne moo ko mën a faj, ndax day bañ di ko wax ñu fay yóbbu Diliya, rab bi bu tàqale ko ak Diliya ñëw dal ci kawam. Diliya tam nelawam yooyu bi mu demee ba yeewu, gis na ne yaramam mu ngi diis gann di metti loolu, waaye tam gis na ne mu ngi taqrib ak saafara tooy xipp. Mu xam ne nag yëf yi koy dikkal dikkal na ko ci bërëb boobu ñu ko yóbboon pour faj ko, ndax loolu nekkul première fois, ndax yàgg nañ ko yóbbu ci ay fajkat te mënuñu ci moom dara. Noonu tam bi mu yeewoo, fajkat bi wax lenn ci ñi koy liggéeyal ñu yóbbu ko mu sangu ba set. Noonu tam la kenn ci kër ga koo xam ne tolloon naa ak moom taay jox ko benn yére, ñu sanseel ko yére yi mu soloon. Noonu la Diliya daal di àndaatee ak ay mbokkam, muy Laay ak Yaama ak Isaa, ñu daal di dellusiwaat ci seen kër ak jaaxle ak jàqi gu taratar. Laay nag yaakaaram jeex, amatul fenn yaakaar ci xale boobu di Diliya, ndaxte gis na ne moo ngi yàq xaalisam ci àll bi, ndax maaman yi mu dem bari na, te kum ci dem bañ na dindi nañ rab bi nekk ci moom, bu ñu ñëwee ay fan rab bi dikkalaat ko. Ki ñu mujjee dem nii te ñépp d'accord ne mooy fajkat bu mag bi, xamal na ko ne li nekk ci moom dafa am doole te kenn mënu koo dindi ci moom lu dul dëkk ba mu cosaanoo, ña nga xam ne ñoom meññi ay maamam bi jur yaayam. Waaye nag loolu moo nekk problème bi, ndax problème bi mooy Laay xamul Ami mi nga xam ne mooy yaayu Diliya ñan ñooy ay maamam, ndax wax naa leen ne Ami, Laay ak Maas bi nga xam ne ñoo ngi koy takk ci benn baar lañ ko fekk, xamante woon ak moom, mu loon jaay boppam, xamuñu ay mbokkam. Bi ñu demee ba war koo takk, Maas moo yëkkati woon xaalis wut ay nit yoo xam ne ñooy nekk ay mbokki Ami pour ndijaayam bi koy ñaanale bu demee fekk fa ay mbokk. Waaye nag xamuñu dëgg-dëgg ñan ñooy ay mbokki Ami, ci mbedd mi rek lañ tase woon ak moom. Loolu nag nekkoon problème bu mag ci jëmm jooju di Laay, ndax xam na ne pour Diliya wér il faut que mu yóbbu ko ci ay maamam yu jur yaayam, te xamul ñooñ ñan la. Noonu tam lañu wéyalee seen dundu, continuer di dundu, seen yaakaar jeex, amatuñ fu ñu yóbbu Diliya. Jamono boobu tam am na changement bu am ca kër ga, ndax jaaxle nañ loolu ci Isaa. Isaa mi nga xam ne mooy rakki Diliya commencé na di jaaxal waa kër gi yépp, ndax Isaa bu ñu dee añ mooy njëkk a jug, tuuti lay añ daal di jug. Bu ñu dee reer tam noonu, des fois sax ñu woo ko mu ne suur na. Lu ci bari léegi dafay toog ci néegam, du génn ñëw ci saal bi ci xale yi di waxtaan.
Wala tam bu ñëwee ci saal bi ci xale yi waxtaan, danaan tekk benn place, du wax ak kenn, mel na daal koy xalaat. Dund googu Isaa di dund, Duudu moo ko njëkk a seetlu ca kër ga, ndax Duudu mooy xaritam bi nga xam ne ñoom ñaar duñu tàqalikoo. Duudu mooy seexandoom bi nga xam ne ñoom ñaar seenu juddu sorantewun. Duudu moo njëkk a juddu. Bi ñu amee semaine, bis bi ñu war a ngéntee Duudu, ca bis boobu ci la Isaa juddu. Nettali nañ leen ko ci suñu épisode ya njëkk. Duudu moomu, comme que xaritam la te ñoom ñaar duñ tàqalikoo, ñooy ànd jàngi, ñooy ànd wàcci, ñooy nekk suba, ngoon ak guddi, fu ñuy dem ñoo fay ànd. Tax na moom dund gi Isaa di dund moo ko njëkk a seetlu ca kër ga. Bi mu ko seetloo tam, taxul mu wax dara Isaa, ndax xam na ne ñoom ñaar yàgg nañ di partager. Ku ci masa am problème, wax nga ko sa moroom, mu dimbale la ci. Dem nañ ay fan, kii nga xam ne mooy Duudu gis na Isaa ni muy doxalee te waxu ko dara, waxu ko lenn ci wàllum problème am. Duudu nag jaaxaloon na ko, waaye taxul mu laaj ko dara. Ba benn bis nag lañ daal di toog ci nekk Isaa di jàng, ku nekk yor sa kaye ak sa bic, ñoom ñaar ñuy dimbalante ci seen wàllum njàng, ndax ñoom ñaar noonu lañ daan jàngee. Ku nekk loo tane sa moroom nga dimbale ko ci sa moroom pour mu xam ko. Bi ñu toogee ba mu yàgg, Isaa daal di dëdmu, jël loxoom teg ko ci lexam, ne tekk mel ne kuy xalaat. Foofu Duudu daal di koy geesu, ne ko: "Booy Isaa, jàngal nga toog di xalaat nii rek. Xalaat yi daf lay sonal te day gën a tëj sa bopp bi. Baax na, man nag damaa sonn ci loo xamul nga woo ma di ma ko laaj, di ma ko laaj rek, te yaa ngi may bëgg a soof nag." Waaye Isaa ne tekk mel ne ku nekkul ci néeg bi. Duudu tam seetlu na ne wax na ba àggal, Isaa lijjantiwu ko te tontuwu ko. Duudu tam loolu xawoon koo jaaxal, waaye nag mu continuer nekk ci am njàngam. Bi muy jàng yépp moo ngi gëstu Isaa di ko bàyyi xel, waaye moo ngi gis ne Isaa moo ngi ne tekk benn place di xoole, nelawul, deful dara, waaye jël loxoom teg ko ci lexam mel ne kuy xalaat. Foofu Duudu jékki-jékki daal ne ko: "Isaa." Isaa ne tekk, wuyuwu ko. Mu woo ko benn, ñaar, ñett ba ñeent, Isaa mel ne ku nekkul ci néeg bi. Duudu jël loxoom daal di koy laal rek, Isaa tëb mel ne kuy waaj a génn néeg bi. Duudu daal ne ko: "Waaw yow booy, looy tëb, looy tëb di dal ni, lan la?" Isaa daal di reetaan, gaaw jëlaat kayam ak bigam, daal ne ko: "Dara booy, jàng mi moom metti rek te moo may xalaat loo." Noonu Duudu nag daal di jël kayam teg ko, tëj ko, jël bigam teg ko ci kaw kaye bi, daane ko: "Isaa, tegal kaye bi ñu waxtaan." Isaa daane ko: "Booy, nañ jàng ngaan waxtaan, fii waxtaan dafay xaj." Duudu daal di nangu kaye bi ak big bi teg ko, ne ko: "Isaa, siggil nga xool ma." Isaa siggi xool ko. Duudu daane ko: "Isaa, est-ce que man mas naa am problème di la ko nëbbu? Problème, est-ce que mas naa koo am boo xamul?" Duudu daane ko: "Déedéet, yow yaay man tamaay yow, lu yendu ci yow fanaan ci man, lu yenn ci man fanaan ci yow." Noonu Duudu daan ne ko: "Lan moo tax yow amoo benn confiance ci man? Lan moo tax nga am ay problème di ma ko nëbbu?" Isaa daan ne ko: "Problème? Man yenn problème laa am?" Duudu ne ko: "Diglu ma, man ak yow ñooy waxtaan. Isaa, man ak yow bi ñuy nekk xale ba ni ñuy màgg, mësuñoo nangu nit dugg suñu diggante, nit mësuñoo tàqale. Sama papa jii di ñuy defal lu nekk sax xajaluma ko sama diggante ak yow. Su ma ne laa nekk nga ci problème rek, yaa ngi ci problème. Bul masa yaakaar ne dund gi ngay dund ci kër gi bàyyi ma ko xel. Isaa, yow yaalaan ma dimbale ci sama njàng ba tey fu mu ci tollu, Yàlla ak yow la, ndax sam xel neex na lool. Waaye seetlu naa ne léegi man maa lay dimbali, ndax lu bari dama lay laaj nga ne xamoo, te li nga may laaj moo gën a compliqué, te boo ma ko laajee ma wax la ko. Isaa, lan mooy problème bi? Yan problème nga am ba jàng mi léegi tëlatoo ko, te tam li ngay nelaw école léegi dafa bari? Damay geestu gis la ngay nelaw. Xawma nag ban problème nga am, waaye wax ko ak man te xam ne man ak yow ñoo bokk ndey ak baay." Loolu nag xaw na tuusee ki nga xam ne mooy Isaa, waaye Isaa nag daal di reetaan ba tàccu, reetaan boo xam ne ci kaw la rek, waaye ci biir xolam moo ngi amee naqar. Mais nag Duudu xaritam la te da koo bëgg, bëgg na naqar boobu mu seere ko moom rek te bañ koo partager ak kenn. Bi mu reetaanee moom Isaa ba tàccu, daan ne ko: "Booy, yow ko waane nga Duudu, sa doj gi depuis xale ba ni ñu màggee daal nee nga du dañ ci yow. May wax ngay créer naan dama ami problème, di waxaale mbëggeel gi nga am ci man. Yow fu mu toll nii yaa ngi mel ne ku nekk ci couple di wax ak sa coro, maanaam di wax ak ki ngay bëgganteel. Li ngay wax ni sedd na sama xol bi, ndax yaa ngi may wan mbëggeel gi nga am ci man. Waaye nag Duudu, pour ma dalal sa xel, man nekk ma ci benn problème, maa ngi ci jàmm, awum benn problème."
Te ni nga ma bëggee nu ko raw laa la bëggee. Jàppewuma la sax comme ay rakk ak ay mag, déedéet. Duudu, sa jëmm ji dama ko jàppee comme sama jëmm ji. Dama jàpp ne man ak yow ni ñuy juddoondoo ak ni ñuy màggandoo, xamandoo lépp, dañoo nekkoon benn jëmm bu Yàlla xaaj wàcciñ ci àddina, ndax gis naa ne ñoo bokk même jikko, même xalaat, même waxtaan, même bëgg-bëgg. Gëm naa ne lu la wokk xuri na ma ba ma dagg. Gëm naa ne boo dee woon tey man duma fanaan. Ni ma jàppee sama bopp noonu laa la jàppee, kon duma am benn problème di la ko nëbb. Loolu sax su ma ko defee nekk purux, nekk baadoo la. Noonu Duudu daa ne ko: kon ba nii problème bi nga am yaa ngi jëlalaale di wax ak sa làmmiñ bu neex te doo ma wax lan la. Issa ne ko: waaye dama amul problème. Duudu jël kayam ak bigam daal di wàcc taxaw nag jàkkaarloog Issa, ne ko: Issa, gis nga jëmm jooju ngay wax ne mu ngi sa biir jëmm ji muy man. Problème bii nga am te nangu woo ko partagé ak man moo nar a tax ñaari jëmm yi tàqali ko. Ne ko: Issa, mën naa ànd ak yow, mën naa nangu xaalis du dugg suñu diggante, mën naa nangu jigéen du dugg suñu diggante, mën naa nangu noon ak ñi ñuy àndal muy xarit du dugg suñu diggante, waaye ay problème yooyu am bañ koo partagé ak man ma jàppale la moo nar a dugg suñu diggante. Problème yi nga am boo ko partagé wut ak man, suñu diggante man ak yow dinaa ci xoolaat te dinaa ci tey te dinaa ci xam fi may teg sama tànk, ndax mënuma problème bu ma am wax la ko mu lay sonal nga sonn ci ba mu lijjanti ko. Yow boo amee problème nga ma koy nëbb. Maa ngi dem nag, mais bu ma génnee néeg bi te waxoo ma li la stressé fan yi ba nekkoo ci jàmm ba yaa ngi nii commencé di jeex, jàppal ne man ak yow suñu diggante lu ñuy xoolaat la, te suñuy àndin bu rafet bi ñu àndoon dinaa xool changement bu ma ciy def fekk si la ci ànd bi ngay ànd ak man. Noonu nag Issa daal di xaw a tiit, xaw a jaaxle. Duudu wan ko ginnaaw. Bi mu demee ba àgg ci bunt bi ba téyeloo ko néeg bi bay waaj génn, Issa daane ko: Duudu.
Duudu.
Duudu daal di geesu, waaye li doy waar mooy bi mu geesoo moo ngi gis Issa ay ronkoñam di tuuru. Duudu daal di bàyyiwaat loke néeg bi, daane ko: jooy Issa, lan la? Jooy yi Issa di jooy tax na mënul génn néeg bi. Naam mer na te am na lu ko metti, waaye mënul dem bàyyi Issa ndax mbëggeel gi mu am ci moom, te gis na ne Issa moo ngi jooy. Duudu nag daal di tourné. Bi mu ñëwee ne ko: Issa, lan mooy problème bi? Ban problème nga am? Issa ne ko: sama jëmm ji ak sa jëmm ji di ma seetaan dara lu tolloog ban bënu pusa di ci dugg. Naam li ma lay wax nag bëgguma ko woon a wax ak mbindeef, ndax bu ma la ko waxee dina la sonal, te bëgg la ak bañ lu la sonal moo tax nangu ma la ko woon wax, waaye comme que tollu na la fii, toogal ñu waxtaan. Noonu Issa daal di toog. Duudu daal di koy xamal ne bis bi nga xam ne Yaama ak Laay tëju woon nañ ca néeg ba di waxtaan, muy waxtaan bu yàgg boobu jàlloon ci ay bis ca ginnaaw. Mu ne ko bis boobu bi ma kodd yabale pour ma yóbbul leen ataaya ñu naan, gis ngeen ne kaas ya ma yóbbu woon, palaat beeg yépp dama koo daaneel mu toj. Daaneel googu mu toj nekkut ne ndogal la wala lu ma tey, déedéet, ak mbetteel la dégg ci samay nopp waral ma tiit ba daaneel kaas yi. Noonu Duudu daan ne ko: Issa, bu ma déggee say wax daal, bis boobu ba ngay yóbbu ataaya bi dangaa dem doon déglu sama papa ak sama maam lan la ñuy waxtaan. Noonu Issa daan ne ko: déedéet, demeewul noonu. Te bala ma lay wax ni mu demee, yow Duudu, dama lay ñaan lii ma lay wax bu mu la def problème, bu mu la def stress, te nii ma mel nga fexe mel noonu, continuer sa dund xàppi, bul am benn problème. Te lii ma lay wax mu yem sama diggante ak yow, bu àddina neex wala àddina metti ba kenn xam ko, ndax sekkare bi bëgguma kenn xam ko ku dul man ak yow ak ñi ko xam ba pare. Ne ko nag sama papa ak sama maam moom xam nañu lii ma la war a wax, waaye bëgguma ñu xam ne yow xam nga ko wala man xam naa ko. Soo ma mënee nangul loolu ma wax la problème. Duudu ne ko amul problème, man loo ma ñaan dama la koy may, waaye man naa xam problème bi lan la. Noonu nag Issa commencé di nettali ay problème am jëmm jooju di Duudu di xaritam. Daan ne ko: Duudu, bis boobu li Olof Njaay di wax nopp amul kubéer, bis boobu bokk na ci bis yi tax ma gëm ko, ndax bi ma demee di yóbbu ataay bi ba taxaw ci bunt bi bay waaj a fëgg, ci laa dégg sama tur, ñu teg ci lu diis, maanaam wax lu rëy ci sama tur ak sama juddu ak sama yaay dund gi mu laan dund.
Comme que loolu nag yéen ñëpp xam ngeen ko, muy li Issa dégg, ndax waxtaan nañ ci ci épisode yële weesu, du jar ñu ci ñëwaat. Waaye Issa noonu la nettalee Duudu lépp lu mu dégg ca bis boobu. Duudu tam loolu nekk mbetteel mu rëy ci moom, mu jooy ca néeg ba ay jooy yu metti, ba Issa mi nga xam ne moom la problème yi dal sax dafa loon defal ki nga xam ne mooy Duudu ndax ay jooy yu metti. Issa nag jaaxle loolu, tiit torop, ndax gis na problème bi fu mu àgg xaritam boobu di Duudu. Issa dafa mujjee jug tëj néeg bi, caabi ko, des ak Duudu ca biir di ko defal ngir bañ na kenn di ñëw ca néeg ba di tijji bunt bi di leen fi fekk di leen xamal seeni problème. Issa tam di ko xamal ne lii moo taxoon ma lay nëbb problème bi, bëgguma laa wax dara, ndax xam naa ne bu ma la ko waxee fii la lay toll, te stress bii mu lay jural mën na tax sama papa xam li xew, te man problème bi bëgguma sama papa xam ne xam naa ko, bëgguma sama maam yaama xam ne xam naa problème bi. Dama bëggoon a ànd ak ñoom di dund, ndax lu mu metti metti xam naa ne sama papa laay moom bëgg na ma te fonk na ma te fi ma teg sori na. Bis boobu wax yu daw yaram yu Issa doon wax Duudu ak di ko delloosi ngir Duudu noppi fàtte problème bi taxoon na Duudu yokk ay jooyam, te xam ne tam Issa ku mën a muñ la, ndax problème yi diis na gann ak moom, problème yi naka la koy mën a xamee di ko muñaale di doxaale ak moom ci kër gi te kenn xamalu ko problème bu mu am. Issa tam naan Duudu, gis nga suñu baay ji ku baax la, ndax suñu papa laay baax moo tax problème bi musul toog wax ma ko, ndax jàpp na ne bu ma ko waxee ndeysaan daf may indil ay jafe-jafe te demeewul noonu. Billaay bu toogoon sax wax ma dëgg gi ci lay gën a kontaan, ndax duma indil benn problème.
Déglu leen bu baax gëm-gëm bi nga xamante ne moom lay Issa di waxee, te moom la Issa gëm ba tax problème bi oyof ci moom.
Issa nee na ko Duudu, ñun dañoo war a sant Yàlla ci côté yu bari. Li waral ma wax la loolu mooy man de saa bu ma xoolee Diliya sama cant day yokk, ndax xat-xat yi muy dund ak problème yi mu nekk, te mu leer ma nàññ ne sama deewu papa boobu di Maas, muy kiñ ma gëmloo ne mooy sama papa, muy Maas moom dafa gën ci sama dund, ndax Maas bu deewut woon du ma yaroo ci ay loxoy Laay. Kon heure bi sànku naa, ndax kat dara umpuñu ci yar gi nga xam ne Maas daan na ko yar Diliya, ndax suñu papa bii di Laay wax nañu lépp. Yar bi mu laan yar Diliya ci sagoom moo taxoon Diliya bi papaam gaañoo mu defoon li mu defoon yépp ba dem, ba li koy dal yépp dalee ko ci àll bi. Imagineel Maas moomu doon dund yar ma comme ni mu yare Diliya, ndax boobu ci moom lay féet ndax mooy sama baay. Bis ñëw problème bii nii ma xam ko, te boobu fekk na yar nañ ma ci sama sago, ma nekk nit ku jubadi, nit ku dëng, nit ku miin alal, ku xuus ci alal ba mu àgg ma ci baat. Bis ñëw rek ñu ne ma Maas moomu du sama baay, ma xam ko comme nii ma ko xamee. Yan problème la mën a def ci man? Tax na nag ma xam ne Yàlla lu mu def du asaar, ndax Maas moomu deewam gi moo waral ma uufu ci loxoy Laay. Laay yar ma ci ak mën a muñ ak ci teey, dund gi metti woon ba bis mu ñëw mu neex. Tax na nag àddina dara jaaxlu ma, lu ñëw ma mën ko dékku. Te tax na tam Maas moomu ñu may gëmloo ne du sama baay ma mën koo dékku. Li tax mooy xaw ma Maas, xàmmewu ma, ay photo rek la am ci moom. Te Maas moomu miinuma ko, man benn papa laa miin muy Laay mii. Beneen papa sax bi ñuy wax ne am naa ko te moomu jur te xamuñu kan la, mu nekk ci àll bi. Billaay bu nekkoon président ñëw taxaw ci man ne ma man maay sa papa, nekk président yor àddina ak li ci biiram, du tax ma bàyyi sama papa jii di Laay di ko fekk ji. Te bu ko naree jaay doole foqati ma ci ay loxoom, lu ma yor lu ko mën a rey dinaa ko rey ngir féete ak sama papa Laay, ndax moom laa xam. Am nañu papa ju baax, te lii mu def nag njuumte la, waaye bu mu tax ñu mere ko, bu mu tax ñu wan ko ne xam nañ ko. Noonu tam Duudu nag daal di siggi am courage. Duudu nag xam ne nag lii waru koo def problème, ndax nday mbili gi problème bi mën na koo dékk te àttan na ko. Duudu fomp ay ronxooñam, daal di lëngoo ak ki nga xam ne mooy Issa, daal di ne ko Issa, lii ñu waxtaan fii dinaa ko gas ba mu xóot comme ni nga ma ko ñaanee, suul ko. Secret bi dinaa ko denc fu làqu ci sama biir xol ba kenn du ko yëg. Duma ko doxee, duma ko waxee, dinaa def sama kéemtulaay kàttan ba du feeñ ci sama kanam. Daan ne ko Issa, man ak yow bët bi ma lay xoolee du masa sensé, dama laa jàppee comme ku ma bokkal ndey ak baay. Yow yaay sama genn wàll, problème boo am faaw mu def ma nii.
Pour nga gëm ne nag deret biy daw ci yow mooy daw ci man, pour nga gëm ne li nga ma wax ni yépp changé wul dara te deful benn xalaat ci sama bopp, damay jël lañ set dagg ci sa yaram, naan ci sa deret ba nga xam ne man gëm naa ne deret biy daw ci man mooy daw ci yow. Te loolu rek laa mën a def mu nekk firnde ba nga xam ne seexluwuma dara ci sa jëmm ji. Bi mu waxee loolu, ki nga xam ne mooy Isaa, Isaa daal di téye loxoom ne ko jëru ko, gëm naa li nga wax, te loolu lépp day indi ay jafe-jafe ak i cicatrice. Gëm naa ne yow sama xarit dëgg nga, te gëm naa ne yow yaay man, man maay yow. Noonu nag ñu daal di lëngoo, daal di jooy ndeysaan. Noonu lañ daal di wéyalee seen dundu. Noonu la Isaa waxee lépp Duudu. Duudu tam jàppale ko ci, taxaw ko ci, gën ko cee fonk. Noonu lañ ko ne seen dund. Ay bis nag xawoon nañ triste, waaye ginnaaw ay bis ñu commencé nag di waxtaan, di kaf, di reetaan, di ànd comme nañ loon àndee, ba ni Yàlla defee problème yi ñu commencé koo fàtte, continuer seen dund. Isaa tam bi mu nettalee problème yi ki nga xam ne mooy Duudu, commencé woon na stress bi nekk ci moom du commencé wàññeeku, ndax naqar bi mu am partagé na ko. Ndax problème moom tànk yaa ngi koy téye sa biir xol yow kase, mën na laa indil ay jafe-jafe. Waaye boo amee ak kenn koo ko bokkal, partagé ko ak moom, te mu nekk ku mën a dékku problème, nekk sa xarit dëgg boo wóolu ba mu jàppale la ba bàyyi la, boo paree da ngay feex, problème yépp soo doxee tuuti da nga koy daal di fàtte. Loolu nag moo dal Isaa ci digganteem ak Duudu, ginnaaw bi mu ko waxee lu ko metti ci jamono boobu. Ginnaaw bi mu ko waxee lu ko metti ci jamono boobu.
Bilaay sama doom, bés boo amee 22 at, 22 at, bilaay di nga gis ñaaw tef yu àdduna bi, ñaaw tef yu àdduna bi.
Wolof Njaay de nee na yéene néeg la, boroom moo cay fanaan. Wolof Njaay kat lu mu léeb lu nekk dëgg la. Aysa ndeysaan, yéene gu bon gi mu amoon ci xaritam boobu di Diliya ak jëf yu bon yi mu ko bëggoon a teg, mel na ne ba mu jugee pour dox ci am na lu gaar yoonam ba jural koy jafe-jafe. Aysa dofam gi gën naa yokk. Aysa dafay dox ba mu yàgg muy yuuxu, tëdd di xalangu, di jooy jooy metti, ba mu yàgg muy reetaan, di raay biir bi, di wax ne sama mag bu ma bokkal benn baay moo jur doom ji ma ëmb. Ndeysaan, dofam gi metti woon loolu. Dafay gis nit kuy dox di dem ab yoonam, mu daw dab ko, téye ci loxo bi, naan ko yóbbu ma ci Sàmba, yóbbu ma ci Sàmba, sama mag la, man ak moom ñoo bokk benn baay, te moom moo ma biiral, moo jur doom ji ma ëmb. Loolu taxoon na nit ñu bari doon am njortu ne xëy na kii li muy wax dëgg la, te loolu moo ko dofloo. Waaye tam ñu ci bari di wax ne kii ay waxi dof rek lay wax, ndax ab dof la. Dof moom li muy wax soo ko digloo yàq nga ko. Sonnoon na torop tam ci dund googu mu laan dund ci mbedd mi, daan nekk ci gaaraas yi ak ci marché yi. Laataa muy génn Ndakaaru di dem beneen dëkk, foofu ca Ndakaaru sonnoon na fa torop, ndax ñi nga xam ne ay wuy lañ nekk ay saay-saay te xeebuñu kenn, muy xale, mag, meer ba ci dof yi, ngir feebul bi ñu feebul ci jigéen, daan nañu ko jege ci guddi gi di waxtaan ak moom, naan ko topp ma, ma yóbbu la fan la Sàmba nekk. Demoon na ba fàq yu ndaw yi yépp xamoon nañ ne kooku di Aysa, soo ko waxee kaay ma yóbbu la fi Sàmba nekk, dalay topp. Ba tax na ñu ci bari dañ laan ñëw ci moom naan ko kaay ma wax la fi Sàmba nekk, mu jug topp leen, ñu dugg ak moom ci mbedd yu lëndëm yi, yóbbu ko ci ay tabax di ko sàkku. Te jamono yooyu seen yaram du daw te duñ ko seexlu, ndax jamono yooyu Aysa moo ngi ëmb ba ëmbam commencé diis. Waaye nag Yàlla moo bind ay nitam ba pare def leen ñu wuute. Naam réew yépp la, waaye suñu réew mi di Sénégal daf cee rawati, ndax dof yi nga xamante ne dañoo tilim nekk ci mbedd yi, bari na ay wuyu yi leen di jël di leen yóbbu ci ay bërëb, di leen sàkku, di leen violer ci anam yu métti yoo xam ne ñoom sax ñi nga xam ne ñoom la nattu bi daal muy dof yi duñu bëgg loolu, waaye dañ leen di forcer. Te lu ci bari tam du doon kenn, du doon ñaar, gang lañuy doon yàqate yaramam, sàkk ko ci anam yu metti. Aysa nag daan na dajeeg nit ñu mel noonu ci dofam gi ci jamono yi mu nekkee ci mbedd mi. Ndeysaan, dem na sax ba doxinam dafa sansé, mënul woon dox bu baax ngir nit ñu bon muy wuyu yu bon yim laan dajeel.
Ñu daan ko yóbbu ci ay bërëb di àgg ci kawam ci anam bu doy waar. Demoon na ba loon ko jural ay jàngoro, te jamono boobu mu ngi ëmb, ëmbam bi commencé woon di sori. Ca Yàlla dafa am nag ay nit ñu bon torop ñoo xam ne seen digganteeg seen boroom seetuñu ci dara te gëmuñ ne sax Yàlla buur bi am na. Waaye Aysa tam, ginnaaw Yàlla bi mu nammee mu génn ci xat-xat yooyu muy dund ci mbedd mi, naam nag wérut, moo ngi continuer di dof. Benn événement moo amoon jamono jooju, nit ñépp bàbbeeku di bàyyoo ko dëkk bu nekk, di jaar ci oto yi di dem ca dëkk ba nga xam ne foofu la événement bu mag bi am. Ci yoon boobu nag moom ci la loon def ay pexe ba am lu ko yóbbaale ci dëkk bu sell boobu nga xam ne mooy Touba. Ginnaaw bi mu demee ca dëkk boobu, nekk fa ci benn garage, gis na nag commencé na am jàmm. Jàmm boobu mu am ca dëkk boobu tax na bi événement boobu jàllee ba ñépp ñibbi, moom delluwul, dafa des ca dëkk ba. Des fa ndax gis na ne bu heure lekk jotee fu mu dem ñaan lekk, dañ koy beral may ko mu lekk. Te fa mu nekkoon ca Ndakaaru, su heure lekk jotee fu mu dem dañu koy dàq. Gis na ne ndékki maire yi nga xam ne ñooy jaay ca garage ba di jaay ay fruits, bu ñu xëysee mu ñëw taxaw leen, tooñ leen, dañu koy may ci fruits yi mu ndekkee ko. Des fois maire yi waxtaan ak moom di ko laaj fu mu jugee, waaye moom ay waxi dof lay wax moom Aysa ndax wérul. Waaye itam maire yi di ko tooñ, muy jug di leen feccal ak di leen wayal, waaye itam di tudd turu Sàmba lu bari. Ndeysaan, noonu tam la desee foofu di fa continuer ab dundam. Commencé nag di am jàmm. Benn bërëb lay nekk, bu guddi jotee fa lay fanaan, bu xëyee suba dem ci ñi nga xam ne ñooy jaay ca marché ba, di leen yanwaan ak di leen tooñ di daw. Moom loolu rek la nekkee woon ca garage boobu. Ñu ci bari itam amoon nañ ci moom ñeewantal ngir ëmb bi mu ëmboon ba pare wéradi nekk ca bërëb boobu. Noonu nag la nekkee foofu nag am jàmm, kenn tëddeetu ko, nekkatul ci benn coono, nekkatul ci benn xat-xat. Bu heure tëdd jotee mu dem tëdd, bu xëyee suba dem doxi ay yitteem. Dañuy bàyyi foofu Aysa ca Touba, dellusiwaat ci Ndakaaru, eggalewaat dundu gi ci ki nga xam ne mooy Laay ak Diliya ak famem. Jamono boobu nag ki nga xam ne mooy Diliya moom dal na te moo ngi ci jàmm. Ginnaaw bi ñu jugee ci njabarkat bi ñu mujjee dem, affaire yi wàññi woon na ko bu baax, muy daanu rab yim laan daanu ay rab. Noonu tam Laay fan yooyu xawoon na nekk ci jàmm ak Yaama. Naam nag Diliya des fois mu daanu ay rab, wax ay waxam, waaye nag taxut mu bari. Instant bi moo ngi dal. Te Laay tam am na lu ko njabarkat bi jox loo xam ne saa bu Diliya commencé daanu, bu ko raayee ci kanamu Diliya bi rek, Diliya day sedd, nelaw tuuti daal di yeewu. Noonu la ñu wéyalee woon seen dund, ñu nekk ci jàmm. Diliya tam moo ngi ca kër ga, xamante xale yi, des fois ñu toog ci salle bi di waxtaan, ñu àndandoo ñoom ñëpp di waxtaan, di kaf, di ree. Diliya indiwul benn problème ca kër ga. Naam nag am na lu mu jàpp ci biir xolam, am na lu mu jàppal Laay, ndax xol bi ba tey bëggul Laay, waaye nag mënul def dara ndax ki nga xam ne mooy Laay moo koy taxaw ci feebar bi nga xam ne moo ko lëjal, muy daanu yooyu, muy daanu rab. Te rabam yooyu itam génneewu ci Laay moom Diliya. Rabam yooyu jàpp na ne Laay moo ko liggéey, te jàpp na ci biir xolam ba tey papaam jooju deewoon ci accident ak yaayam, ba tey dafa jàpp ne Laay moo leen rey. Waaye nag taxul benn yoon mu doxee ko ca kër ga wala mu waxee ko. Noonu lañu ko ne seen dund. Ki nga xam ne mooy Laay woo na njabarkat bi, mooy ki ko ñaanal ci Diliya. Sant na ko, xamal ko ne naam wax nga ma Diliya rab bi nekk ci moom dindi woo ko, waaye nag calmé nga ko, ndax boobaak léegi moo ngi bëgg yàgg te ñoo ngi dund ci jàmm, amul benn jafe-jafe. Njabarkat boobu tam sant Yàlla, ne ko ah, comme que amoon nga ci man yaakaar te am nañ ci xale boobu loolu, kon loolu ak sant Yàlla la. Noonu la Laay tam nekkaatee ci jàmmam, di wéyal, di xëy, di ñëw, di ñibbisi. Commencé nag di firi, stress bu bari commencé di wàññeeku. Yaama tam jàmm jooju ñu am ba taxoon mu am temps bu bari, ndax temps bu bari daan ko passé ci Diliya, te léegi gis na ne Diliya tene na. Benn bis nag la xelam nekk ci waa dëkkam village, ay dëkkandoom, mu yëkkati téléphone am, jënd crédit, daal di woo benn xaritam boo xam ne ab dëkkandoom la bu nekkoon ci seen dëkk boobu nekk ca village, muy seen dëkk cosaan bi. Waaye nag appel boobu xew-xew da cee am. Jamono boobu nag saal ba Yaama moo fa nekk ak Laay ak Deliya. Deliya mu ngi tëddoon ci benn photo bi di nelaw. Laay moo ngi toog jàkkaarloog télé bi di seetaan.
Ki nga xam ne mooy Yaama moo ngi toog yor téléphone am di wuyu, di wax ak ñi nga xamante ne ñoom lay namantikool te ñu nekk ca seen dëkk cosaan ba. Isaa ak Duudu ñoo ngi ca kaw ca seen néeg, taal seen télé di palin. Ki nga xam ne mooy Koddu mu ndaw, muy doomu Yaama bi, ak Faatu, muy xale bi nga xam ne moom la Laay for, ñoo nga ca kaw tam ca seen néeg, teg téléphone di lido, ñoom tamit ñoo ngay fo. Saal bi kon, saal bi ci suuf, Laay moo fa nekk ak Yaama ak Diliya. Diliya nag jamono jooju moom day nelaw. Waaye Yaama bi muy wuyu ci appel boobu di wax ak benn mbokkam ca dëkk village, ba mu yàgg dafa jékki-jékki daan ne: "Wuy sama ndey, kañ la fa ñëw? Laa ilaha illallah, allahu akbar, ay waay, alhamdulillah." Daal di tekki téléphone bi ci noppam, daal di koy bàyyi mu wadd. Noonu tam Diliya ne bërit bi mu déggee yuuxu yi nga xam ne moom la bàjjanam boobu, maamam boobu bokk di Yaama, daal di yuuxu. Foofu tam Laay daan ne ko: "Bàjjan, lan la? Looy yuuxu? Lan moo xew? Ba jàmm?" Yaama daan ne: "Seet, alhamdulillah, alhamdulillah," di sant Yàlla. Foofu nag ñoom ñépp ñu jaaxle. Yaama daal di siggi xool Laay ba mu yàgg mu geestu Diliya. Bi mu geestoo xool Diliya, Diliya tam di ko xool. Yaama daal di jug ne ko: "Laay, kaay sama néeg léegi, dama laa soxla, jugal gaaw, jugal, dama laa soxla léegi waxtaan." Mel ne ku yàkkamti te àndut ak dal. Noonu tam Laay commencé jaaxle, di wax ci xelam naan: "Lan moo xewati? Ban problème moo amati?" Noonu Laay daal di jug topp ci ginnaaw ki nga xam ne mooy Yaama, fekk ji ko ca néegam. Waaye tam Diliya, action boobu am metti na ko trop, muy seppi biñ ko seppi ci waxtaan bi, ñoom ñaar ñu wéet dem di waxtaan. Moom jàpp na ne lu mu manti doon waroon naa mën a bokk ci waxtaan bi, ndax ginnaaw Yaama ak Laay moom mooy ki mag ca kër ga, maanaam moom mooy ñetteelu mag ca kër ga, bokk na ci kilifa yi. Ba taxoon na daal seppi googu ñu ko seppi sene woon na ko te jàppaloon na leen ci en. Ki nga xam ne mooy Yaama, bi mu demee ci néegam, Laay fekk si ko, daane ko: "Bàjjen, lan la? Looy yuuxu? Looy tëb di dal? Lan mooy xew?" Mu ne ko: "Laay, diglu ma." Ne ko: "Laay, sa yaay Anta bi nekk village, yaa Anta suñuy dëkkandoo bu baax bi." Mu ne ko: "Waaw, yaa Anta, lu mu la wax? Lan la? Lan moo xew? Kan moo faatu ca dëkk ba?" Ne ko: "Laay, Anta moo ma wax léegi ne Koddu Seen sama mag ji ma loon wër ay at gisuma ko, moom la ñuy jékki-jékki rek gis ko ca dëkk ba, mu ne dafa ñibbisi." Laay daan ne ko: "Koddu Seen, mère bi nga loon ma wax te ma wax la ne moo ma dénk Faatu?" Mu ne ko: "Wallaahi, loolu la ma Anta wax, nee na ma Koddu Seen moomu lañ jékki-jékki gis ko ca dëkk ba." Laay daan ne: "Seet, lii de kemtaanu Yàlla la, ah, lii de tawféex la." Daane ko: "Léegi nag?" Mu ne ko: "Léegi nag amut, man moom fajar damay dem village, fajar damay dem bala muy dem. Man moom bu dee day demaat sax na ma bal àq, ndax xam naa ne àqam mooma topp ba tey." Laay daan ne ko: "Man nag doo ma fi bàyyi. Koddu Seen moomu faaw ma gis ko, ndax man ak moom xamante nañ, te faaw tam mu ñëw taxaw doomam jii di Faatu, ndax Faatu dëgg gii ma koy nëbbu di ko gëmloo ne maay baayam neexuma, te bëgg naa bala muy xàmmee bay xam dëgg àddina mu xam kan mooy yaayam." Foofu Yaama daan ne ko: "Loolu moom Laay duma la ko tere, ndax lépp lu ñu dal tey nëbbu dëgg di doxee ay fen moo ñu ko teg. Kon lépp luy dëgg nañ ko weer, bu ñuy sonal mu sonal ñu jamono ji te bañ ñoo sonal suñu ëllëg. Dëgg gu mënti doon buñ ko nëbbu nañ ko weer. Faatu mi buñ dee dem nañ ko yóbbaale, bu ko defee mu nekk bunt bi nga xam ne bu ma demee dinaa fi mën a jaar waxtaan ak sama mag jooju, xamal ko ne sa doom bii man maa ko yar ba mu baal ma, ndax il faut que ma def effort boo xam ne dina xam ne man mii bañuma ko ndax mu baal ma, ndax lii ma ko teg, ah, gaw ma mu gaaw ma koo baal de." Waaye fi Yaama di waxee loolu, téléphone am daal di sonné. Bi mu sonné mu nekkaat Anta, Anta mi nga xam ne moom la doon dégganteel. Yaama daal di ok def téléphone bi main libre, moog Laay yépp di dégg. Noonu Yaama daal ne ko: "Waaw Anta." Anta ne ko: "Waa yow Yaama, lan laay waxee ak yow? Pareegu ma sax nga coupé." Mu ne ko: "Li nga ma wax xam nga ne tiital na ma te soke na ma, ndax sama mag jooju umpale woo ne wër naa ko ba sonn, jooy naa ko fu ne bëgg koo gis." Noonu Anta moomu daal di koy tontu ne ko: "Loolu koy xam naa ne dëgg la, te même bi ma la déggaatul sax, bi ma waxee yow nga coupé, xamoon naa ne da nga doon jooy, ndax xamoon naa ne bëggoon ngaa gisaat sa mag bi, ndax seen diggante yéen ñaar dara ump ma ci, xam naa lépp, ndax lépp fi la ma fekk. Li ko daloon ba mu dem ak li ko taxoon a dem yépp Xam naa ko. Man maanu moo tax ma nekk fi ba tey, waaye sama moroom yi ma moroomanteel yépp te ñu laan ko dépassé ñépp ñoo ngi barsàq. Noonu Yaama daan ne ko: waaw, loolu de moom dëgg la, ndax yëf yi mu àndal moom bëggul woon kenn ku koy laal. Kenn moo ko laal rëcci, te xam naa ne li mu nekk deretam moo tax muy man mii nga xam ne maa tax bu mu génn dëkk ba. Waaye képp ku ma mas a jàppale ci loolu ma laan def, muy toroxal gi mu laan ko toroxal, wan na la boppam. Daan ne ko moom nag ba rabam yooyu noonu nekkoon ci moom instant bi, bi mu ñëwee léegi sonalu ko. Foofu Anta daan ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko: ah, man de lii ma gis dafa nduru ne tey la waalo gën a aay. Te man sax li ma seetlu ba seetlu ko, man Anta, Koddu Seen mii ñëwaatam ci dëkk bi, li ma seetlu nekkul dafa ñëwaat ak sagom, dafa mel ne yëfam yi ñoo ko indi. Ndax bi mu ñëwee kër maamam muy turandoom Koddu Seen mu mag ma di seen maam Koddu Seen mu mag moomu, xàmbam yi nga xam ne kenn déggatu ko woon ginnaaw ba mu gaañoog léegi, Koddu Seen ba mu ñëwee fa la jubalee direct. Te dégg naa bërëb boobu yeesal na ko, lay ko, defaraat ko, defaraat xàmb yeeg yépp. Ba pare nag maa ngi dégg fan yi ñu naan dafa samp doonu maamam pour di faj ay rab. Bi mu waxee loolu, kii nga xam ne mooy meer Yaama dafa yëngal boppam, daan ne: turki jam, naka jekk sama njortu ak sama xalaat musuma nax. Man billaahi sama sët gi ma doon ci sama maam boobu, xam naa ne ñàkkul ma am lu ma jëlee ci moom, ndax lu ma njort lu nekk xalaat ko dafay am. Naka jekk ma ne Koddu moomu ñu tuddee ko sama maam bi laan faj ay rab, muy Koddu mu mag ma mi jur sama yaay, bi mu deewee xam-xam bi yépp niil, gisuñu kenn ku ko mën a doon ci famille bi. Naka jekk ma ne sama mag boobu dem muy turandoom Koddu Seen, li nekkoon ci moom daan ko aar ba ku ko laal mu def la lu metti. Naka jekk ma ne mooy li nga xam ne moo àndoon ak sama maam boobu. Xam-xam bi xamoon naa ne dem gi Koddu Seen dem, demam googu ci la ko yóbbaale, waaye xamoon naa ne xam-xam bi réerut. Li ci maam sët a koy dondu, te xam-xam boobu mënul woon a réer, yàgg yàgg foofu la dëkk, dafay ñibbisi. Kon nag man fajar duma def lu dul ñëw fa. Comme que suñu mbokk yi am nañu xàmb te xàmb yi ñu am xam-xam ba dafa réeroon te feeñ na. Alhamdulilah, man ak Laay ñoo taxaw nii, te Diliyaa tam fu nekk dugg nañ fa, sonn nañ, mënuñ ci moom dara. Fajar nag xam naa ne bu ñuy ñëw ci dëkk ba pour ma seet si ko, sunu yoon boobu Diliyaa dina ci bokk ba xam dina man ci moom dara. Bi mu nee Diliyaa dina ci bokk, Diliyaa moo ngi ca saal ba. La Laay di wax ak la Koddu di wax yëgu ko, déggu ko. Waaye bi ki nga xamante ne mooy Yaama nee na Diliyaa dina ci bokk rek, Diliyaa dafa yanu ay loxoom rek yuuxu. Ca Yàlla, yuuxu yu metti loolu, yu wuutee loolu ak yuuxu yim laan yuuxu. Yaama ak Laay bi ñu déggee yuuxu Diliyaa yi dañoo tiit, tëbee ca néeg ba daw génn ñëw ci saal bi, fekk Diliyaa nag ñaqtooy xip, bët yi xonk curru, mu mer loolu nag taxaw ne sajj jàkkaarloog ñoom. Duudu ak ki nga xamante ne mooy Isaa, bi ñu déggee yuuxu Diliyaa yi, yuuxu yi metti loolu, dañoo jóge seen néeg ñëw wàcc yi fekk ci leen ci saal bi. Jamono boobu Diliyaa moo ngi ñaqtooy xip, bët yi xonk curru, mu taxaw jàkkaarloog Laay, daal ne ko: Laay, Laay, Laay Njaay, yow laay waxal, déglu mu bu baax. Xale bii di Diliyaa, bis boo leen defee jéego bu gën a ndaw naan da ngeen koy jëlee ci dëkk bii di ko yóbbu ci dëkk bi ngeen bëgg a dem pour tàqale ma ak moom, dinaa leen tàqale ak seen njaboot. Lu leer nag laa leen wax, bàyyi leen ma xale bi, ma may leen jàmm. Ngeen jéem ay pexe ci sama diggante xale bi, ma sànk leen yéen ñépp. Noonu Diliyaa daal di waaxu ay waaxu yu dëgër, ñëw romb ki nga xam ne mooy Laay, daal di koy fel. Bi mu ko felee, Laay dafa daanu ndax kàttan gi nekk ci Diliyaa. Diliyaa bi mu demee bay génn saal bi geesu, daan ne ko: Laay, te xale yii ngeen wax leen dëgg te ngeen bàyyi fenn yi ngeen di dund ak xale yi. Nar yi dafa doy sëkk, dafa doy sëkk. Daan ne ko: Isaa, yow moom dama laa yërëm trop, dama laa yërëm trop, ndax dangaa baax te séq ko ak ay dëmb. Daal di waaxu nag yéeg ci kaw. Foofu nag Laay tiit na, ndax xam na ne li nekk ci Diliyaa moo ngi commencé di wax, maanaam rab la, te rab bi moo ngi commencé di wax ay kàddu yu débordé. Noonu tam Laay daal di toog ci saal bi jaaxle. Isaa tam loolu ko Diliyaa wax xaw na tëj boppam.
Ndax xam ne ne Diliya jamono ji waxul, rab bi nekk ci moom mooy wax. Duudu tam xaw na jaaxle moom it. Bi ñu toogee ci saal bi, Isaa toog ba mu yàgg ànd ak Duudu yéegaat ci kaw dem ci seen néeg. Foofu Laay daan ne ko: "Waaye bàjjen, jaaxle woo? Ñun li ñuy waxtaanee ca néeg ba, dangaa wax pour ñu yóbbu Diliya rek, Diliya yuuxu. Ñu ñëw mu xamal ñu ne dëkk boobu buñ ko fa yóbboo dinañu sànk. Kon kii dëkk boobu xam na ne buñ fa demee dina tane. Kon li nekk ci Diliya mi, li ko mën a dindi am na suñu dëkk, muy sama dëkk cosaanu papa. Kon nag suba duma def lu dul yóbbu ko, ndax gis nga buñ ko yóbbuwul, yëfi dofam yii mu commencé tàmbali, ndax dégg nga li mu wax léegi laataa muy génn, bu ëppee ay loxo mën naa wax musiba. Nañ ko yóbbu nag, teel a dindi li nekk ci moom." Noonu Yaama daane ko: "Ah, loolu kay laa gis te loolu dëgg la, ndax kàddu yi mu wax, xam nga ne li mu wax dëgg la, ndax li ñuy nëbb nëppal moom la junju. Te rab bii nekk ci moom, bu ñu ko jéemut a dindi, bis mooy jot mu daanu fi ay rab wax lépp lu ñu nëbb, xale yi dégg ko, te loolu wóorul. Comme que nag yëfam yi bu ko dikkalee ba dalal ko, dina nelaw nelaw yu metti. Bu nelawee, nañu fexe nuñ ko takkee ba mu dëgër, xool nuñ ko yégalee ci oto bi, jéem koo yóbbu. Bu ñuy dem fajar ñu yóbbaale ko." Noonu nag lañu daan di tënkee seen waxtaan, moom Yaama ak ki nga xamante ne mooy Laay. Laay tam waxtaan na ak Isaa, wax ko li nga xamante ne moom lañ bëgg. Isaa tam déglu na ko, ànd na ci, ndax bëgg na magam ji wér, te xam na ne nii mu gis Diliya doxalee ko, dafa mel ne dëkk boobu la rab bi di bañ. Bi ñu waxtaanee tam ba déggoo, ñoom ñoo dem jëndi buum yi nga xam ne ci lañ war a takk Diliya. Bi Diliya nelawee, ñoom ñoo ñëw jàppoo ko, takk ko ba mu dëgër, ba Diliya bu yeewoo du mën a rëcc. Bi ñu nelawee tam ba fajar jot, ñu waaj julli. Noonu lañ daal di jàppoo Diliya. Jamono boobu yeewoogul, ñu yéegal ko ci oto bi. Jamono boobu moo ngi ci ay nelaw yu metti. Tàggatoo boobu tam triste woon na te dawoon na yaram. Même Laay ndeysaan, bi ñuy jàppoo Diliya di ko yéegal, moo ngi naan: "Ah, man de tey jii li ma jàpp yoon ba pare moo tax de, waaye dama tayal trop, sama yaram bi daal comme yaram bu dee." Foofu Duudu daa ne ko: "Même man mii de, billaay man mii tey xuma lu ma dal, est-ce que ne ko Diliya moo ñu tiital?" Noonu ñu daal di reetaan. Ki nga xamante ne mooy Laay tam, bi mu demee bay yéeg, Isaa daa ne ko: "Papa Laay, yaa ngi dem?" Mu ne ko: "Waaw Isaa, maa ngi dem, xam naa ne ba fan yi rek, ndax xam naa ne damay seetawaale waa dëkk ba." Faatu mu ndaw tam di doom bi Laay foroon, daal di daw lëng ki nga xam ne mooy Laay. Laay da ko waroon yóbbaale ci yoon boobu, waaye moog Yaama bi ñu waxtaanee ak problème yi Diliya nekk, dañuy bàyyi ba beneen yoon bu ñuy demaat ñu yóbbaale Faatu. Waaye yoon bi ñuy njëkk a dem, muy yoon bi ñuy yóbbu Diliya pour fajaale ko, dañoo waxtaanaat pour décider bàyyi fi Faatu pour Faatu bañ a dem. Faatu nag, bi papaam Laay demee bay dugg ci oto bi, daw na lëng ko di jooy jooy metti moom Faatu. Noonu Laay daana ko: "Seet Faatu nag, bàyyi ma, danga ñuy tardé rek te damay dem." Faatu, Duudu daal di ñëw xëcc ko ne ko: "Bàyyi sa papa, day dem." Noonu Laay daal di yéeg. Bi mu yéegee daal leen di baay baay. Noonu tam ñoom ñëpp ñu daal di taxaw daal di koy baay baay. Laay noonu la déparé, daal di jugee ci këram, jël yoonam pour dem seen dëkk village, pour ñu xoolaale Koddu Seen moomu ñu dégg ne moo nga fa te ñu xam ko, waaye tam pour yóbbaale Diliya ba xam dina man ci moom dara. Ca Yàlla, ndeysaan, bis boobu kii nga xam ne mooy Duudu, li des ci guddi gi nelawu ko. Mel ne daal yaram bi dafa diis, muy metti. Waaye tam ki nga xam ne mooy Faatu daloon jooy ba Kodd sax da koo jéppi, naan ko: "Yow, kañ la sa papa daan génn ngay jooy jooy metti yi? Tey sa papa dem rek nga naan da ngay jooy, yow da ngaa yebaate." Bëgg koo dóor. Duudu ne ko: "Bàyyi jàmbur bi." Duudu daal di jël ki nga xam ne mooy Faatu, daal di koy indi ci lalam, tëdd ak moom, teg ko ci kawam. Noonu tam Duudu toog na toog bëgg a nelaw, waaye mënul nelaw. Isaa moom ba mu demee tëdd daf daal di nelaw. Isaa moom bi mu demee tëdd dafa nelaw, waaye Duudu moom toog na ci lalam ba sonn, mënul nelaw. Yaram bi tam tàng jër ba pare diis gann, bopp bi di metti metti gu tara tara tar. Noonu Duudu noonu la jógee naan doom, ñëw tëddaat, continuer fajar gi ba ni mu leeree naññ daf koo xoole. Duudu bis boobu jàngiwul, Isaa rekk a dem jàngi, ndax Duudu dafa wax ne dafa siburu. Duudu tam bi mu yeewoo, am na benn temps bu mu toog ci saal bi di xalaat ba mu yàgg ay ronkoñ di tuur. Boobu Duudu moo ngi xalaat naan: "Waa man, sama papa lan moo tax ma koy xalaat rek? Ah, fii sama papa bu jekkoon jekk daal di def soog gaañu.
Loolu dina metti de, ma daal di ñàkk papa ak sama papa fi ma toll ak lim ma defal ak yar bi mu def ci man. Fii loolu moom àttanu ma ko moom, ma ñàkk papa. Daa ne astaxfirullah, daal di tuub, daa ne ah, yal na leen Yàlla defal jàmm. Man sama xel mi lan lay xalaat nii? Daal di dàq xel mi ndeysaan. Laay ak Yaama tam ñoo ngi ci seen yoon bi, dawal nañ ba mu leer, ñoo ngi continuer di dawal. Laay nekk ci yoonam di dawal otoom normal, waaye Laay dafa dawal ba mu yàgg mu sentir ne dafay nelaw, maanaam dafa commencé gëmmentu. Foofu Laay daan ne waaw, man sama bët yi weex na de, bàjjen, man de dama mel damaa gëmmentu wala li ma nelawul fajar gi la, waaye man fajar sax du ma ko nelaw, damay yeewu julli. Noonu bàjjen bi reetaan ko ne ko fatiguement la rek ak coono yi ñu nekk fan yii, kii ci suñu ginnaaw moo ñu lëjal trop. Noonu Laay daan ne ko wax nga dëgg de, continuer di dawal ba mu yàgg Laay jékki-jékki commencé di jayeexu. Laay bi mu jayeexoo ba mu yàgg rek daal di daanu ci oto bi rek, oto bi saaraan rek. Yaa ma yuuxu yenu ay loxoom, Laay, Laay ne bëreet yeewu. Laay diggante bi mu ne bëreet yeewu ak bi muy téye direction bi pour contrôler oto bi ak fi oto bi saaraanee ci àll bi dal ci benn garab gu mag benn la. Ñu def tell ci garab gi, oto bi kanam gi noor, ñu def accident bu méttee méttee métti ca Yàlla, accident bu métti lool sax. Kanamu oto bi Laay moo ci toogoon ak Yaama. Diliya moom moo ngi ci woon ci sees bi nekk ci ginnaaw. Kanamu oto bi moo dal ci garab gi, kanam gi noor ba képp leen képp bu metti. Ñoom ñaar ñoo ngi onk ci biir oto bi, seen deret ji di sotti, weer yi muy pare-brise bi toj dal ci seen kaw, seen yaram bi daggatoo. Ñi yem ci soog bi, ñi yem ci accident boobu, bi ñu seeree gaaw wàcc daw di leen dimbali. Bi ñu ñëwee bëgg leen a génnee, ñoo ngi fekk ñu képp képp gu metti ci oto bi ba kenn mënu leen a xëcc ba ñu génn. Noonu la nit ñi doon njëkkantee di woo sappoor, di leen wax fi ñu nekkee pour ñu woo sappoor yi nga xam ne ñoo gën a jege foofu pour ñu ñëw sauver leen. Deliya moom génnee nañ ko ndax porte ginnaaw bi ñu ko tijjee, Deliya dañ ko xëcc mu génn, waaye am na ay dagg-dagg, ay cicatrices yoo xamante ne verre yi toj ñoo dal ci kawam. Waaye ñi nekk ci kanam muy Yaama ak Laay, kenn mënu leen a génnee ngir kepp bi ñu kepp. Te soog bi li tax mu gën a metti, digg naaj bu tàng jër la, muy diggante 2 heures jëm 3 heures, muy waxtu bëccëg, diggante 14 heures jëm 15 heures. Ci moment yooyu lañu def accident bi. Noonu tam sappoor laataa muy ñëw, am na ñaari bakkan yu rot ci oto bi. Ñaari bakkan yooyu nag, kii nga xam ne mooy Laay la ak Yaama, muy ñaar ñi nekkoon ci kanam oto bi. Ca Yàlla, sappoor bi muy agsi fekk nañ nit ñi fexe leen a génnee ba muur leen, ñu faatu ci anam bu méttee métti, muy seen accident boobu.
Yii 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 ooy pëyee pëyee lu yaayam yee ma koy ma koy yoo ma koy.
Dalal ak jàmm ci suñ maison production, suñ production. Di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi, partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. Bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube bi. Suñ production, sunu mbégte, sunu mbégte,